Illallah, la ilaha, Rabbi la ilaha. Way déggal. Mani buur Yàlla la ilaha, ana ketene buur Yàlla buur moo, Rabbi la ilaha. Way déggal. Mani buur Yàlla la ilaha, ana ketene buur Yàlla buur moo, Rabbi la ilaha. Way déggal.
Sayyidina Muhammadu Rasulullah alayhi salam.
Balam ku mani sale mitey, ni sale beni Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Jomene saf, bukana kanu manju mone ka pulo mini sikata su buron so tu. Kujo bete mat, di kawon ka korlal oke, kan won ka mi mangu pulul fi kulli fan. Woli koko ni ka duwayil, kano kela kan kuna kena la tate, nore ko bisimilla tafaddalu. Balam di kasafa kadi ko jabur ngak. Di lañen kasafa kumba misen délégué umba mati tate Sicap Mbao. Anu manju mone fa tabarakallah, masha Allah. O awale no lami tate, o ase no lami place ye, ola ko kede safol. Di lañen kasafa kumba bem imamu ratib umba mati tate Sicap Mbao. Jomene safo ni ka ziyare ol. Dere ko mati, alhamdulillahi, oli ko keni pujuma fola, oli ko keni komna wola. E jegun, o yeno mi conférence yorolal. Ni teme yanu Allah na teme yanu manjone fa tabarakallahu ma sha Allah. E o tebdatu dekel ni discours yeti professeur docteur Demba Diédhiou. Na sanken la sanken ni furim fanu manjone fajake. Tibi'an li qawli Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, haysu qal: "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil jannah." Kon kammodat kan kan furim fanu manjone fanku ngalola fajake. Furim fanu manjone fate kana xola duniya al-akhirah. Ante kam man be mi tey yaram be man commencé ayo ni bismillahir rahmanir rahim. No pura yo di alhamdulillahi rabbil alamin. Bare nene ko ñila kola la ko kamana kola la kadi jegun. Matu juma no kemunu goba. Juma man anosan e gene yola la koto. Anosan e gene ye no ketto. Duwo duwo yankote kando fan waj duwa yak yala de. Ni mo musire bu tate. Ni conférence yolo la ya première. Nene anosan awone laturi tangale. Subhanallah. Anosan awone laturi kula cakiya. Anosan awone laturi kula cakiya tak muri tangale. Kon awone aw bunera mbanu cine te wa bunera mba ko me kane aw lero wala tax mo ne bunera mbanu cine de. Bokana muju malit manu toftorale misra yololal mamina folal. Mokane njomne safu kana kamita de buruntu anosan mambano kinu bismillahir rahmanir rahim. No fasolane alhamdulillahi rabbil alamin. Nilañen kasafa kumbam. Di ay anyilaw ati Imam Cheikh El Hadji Fa Ousmane Bojang, aynomi Ibrahima Bojang, nono place yoye, e jumte yoyu, futanta fofu, no sora sora duwa yola fana fofu, tabarakallah, masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mani sen imam, mani sen ko fa watit.
Kon alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk jullit ñi, li imam Moussa Bodian doon wax sànq mooy, ginnaaw ba mu sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na mu ngi tàmbalee nuyoom bi d'abord ci gan yi, di leen dalal bu baax a baax, di leen wax ne ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mboolem fu waay bàyyeekoo, imam mu ngi lay ziar, mu ngi lay nuyu, di leen ñaanal Yàlla ni nga ñëwee ci jàmm, Yàlla nga delloo ci jàmm. Waaye teewaay bi nga teewu fii tamit muy yiw wu ne wu munta doon, Yàlla nga bokk ci ñi war a am ci yiw woowu. Waaye ginnaaw loolu nee na mu ngi jàllale nuyoo bi ak ziar bi ci délégué de quartier muy Sicap Mbao. Nee na mu ngi lay gërëm di lay sant ndax ki sa bëgg-bëgg ci islam, loolu tax nga joxe ndigal ñu ñëw installé fii. Ndax su la neexoon mbir maa ngi sa loxo, da ngay ne du fii, te boo ne du fii, du fi mën a ne. Waaye ci sa yaatuwaay nga leen def leen. Kon alhamdulilah, ñu ngi lay sant lay gërëm, yal na Yàlla dimbale, Yàlla jàppale la. Waaye tamit di nuyoo di ziar imam, muy imam ratib mi toog, nga xamante ne moom saa su ne bu ñëwee fii, fii lañ koy fekk. Waaye tamit li war ci ay ñaan, ci ay mënin, ci léppam, imam mu ngi koy def. Ne na mu ngi lay ziar, lay ñaanal Yàlla. Di gën di ñaax nag, mu ne docteur professeur Demba Diédhiou wax na fii ci thème bi nga xamante ne moom la ki war a waxtaan war a def tey, mooy njëriñ tabax jàkka wala nga ne tabax juma. Lan mooy njëriñ? Nee na kon sëgëm imam wala bokk Demba wax na ci l'importance bi fa nekk tuuti, waaye tamit moom nee na mu ngi leen di ñambaas di ñaax, tàmbalee ko ci waa Buñeramba. Ndax dafa joxe misaal boo xam ne nee na képp koo xam ne su fekkente ne nee nga yow doo wannaale say tufli, kon bul mocc tàngal. Loolu mooy di lan? Mooy su fekkente ne Eramba ñu ngi bëgg a def dara, te nga ne yow doo mun a ànd ak ñoom di def lu ñuy def, mooy booloo di ànd di liggéeyal loo xam ne surtout na ci liggéeyal Yàlla, ëllëg bul wax ne man waa Eramba laa. Nee na wax jooju nag mu ngi koy ñaaxee ci mboolem koo xam ne d'abord mu dellu ci dëkk ba jegoon, waaye mu ngi koy ñaaxee ci mboolem jullit lu way man. Ndax tabax jàkka nekkul loo xam ne pour kenn, waaye pour ñëpp la. Ndax am na hadis bu mu wax fii sànq, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku tabax jàkka ngir Yàlla, tabaxee jàkka ñeel ko Yàlla wala jegalal ko Yàlla, Yàlla ne man mi Yàlla maa lay tabaxal néeg ci biir àjjana. Kon Yàlla nañ Yàlla boole ñi war a tabax jàkka yi fii àdduna, ndax ëllëg Yàlla boole ñu ñu war a préparer ay jàkka.
Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya pambitenyi.
Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya
pambitenyi. Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya pambitenyi.
Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya
pambitenyi. Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya
pambitenyi. Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya
pambitenyi. Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya
pambitenyi. Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya
pambitenyi. Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya
pambitenyi. Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya
pambitenyi. Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya.
Anasanu tinge banaya la kere iya
pambitenyi. Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya
pambitenyi. Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya
pambitenyi. Alhaji Fansu Bojang na ne bukana jisuke banaya. Anasanu tinge banaya la kere iya
pambitenyi. Alhaji Fansu Bojang na ne Buka no gisu ke banaya. Ano sanu tinge banaya malakira iya pambe tenyi.
Alhaji Fansu Bojang nane bukana
Pambe tenyi, Alhaji Fansu Bojang nane bukana gisu ke banaya. Ano sanu tinge banaya balakira iya pambe tenyi.
Alhaji Fansu Bojang nane bukana gisu ke banaya. Ano sanu tinge banaya lakira iya.
Pambe tenyi, Alhaji Fansu Bojang nane bukana gisu ke banaya. Ano sanu tinge banaya balakira iya pambe tenyi.
Alhaji Fansu Bojang nane bukana gisu ke banaya. Ano sanu tinge banaya lakira iya.
Pambe tenyi, Alhaji Fansu Bojang nane bukana gisu ke banaya. Ano sanu tinge banaya balakira iya pambe tenyi.
Alhaji Fansu Bojang nane bukana gisu ke banaya. Ano sanu tinge banaya lakira iya.
Pambe tenyi, Alhaji Fansu Bojang nane bukana gisu ke banaya. Ano sanu tinge banaya balakira iya pambe tenyi.
Alhaji Fansu Bojang nane bukana gisu ke banaya. Ano sanu tinge banaya lakira iya.
Pambe tenyi, Alhaji Fansu Bojang nane bukana gisu ke banaya. Ano sanu tinge banaya balakira iya pambe tenyi.
Alhaji Fansu Bojang nane bukana gisu ke banaya. Ano sanu tinge banaya lakira iya.
Pambe tenyi, Alhaji.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ابتدأ بحمد نفسه القائل: الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم يبعثون. إخواني في الله وفي الدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit ñi, ginnaaw ba ñu musuloo ci seytaan, sant sunu Borom subhanahu wa taala, moom Yàlla mi tàmbalee njëkk sant boppam. Kon ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Suñ ko santee mooy suñu yokkute la. Kon nañ ko sant, Yàlla na Yàlla boole ñi koy sant te mu nangu suñu gërëmande. Waaye ñu julli ci sang-sang yi mooy Seydina Muhammad, ki Yàlla yónnee ngir yërmande ci àdduna bi. Yàlla na Yàlla boole ci yërmande Yàlla. Mbokk ñi, comme dégg nañu, comme niñ ko waxee, comme jamono bi, temps bi dafa jeex. Xam naa ne ginnaaw ba ñu amee ndigal ci samay sëriñ si nekk fii, ci samay wasila, rawat na nag sama doomi sëriñ bi toog tey, kon sëriñ bi moo fi ne. Kon sëriñ bi, ñu ngi sakku ndigal, boo ñu ko joxee ñi dem. Cheikh Fadila Imam Bodian, alhamdulillah. Kon bégg nañu, nee nañu bismillah. Waaye tamit ñu ngi sakku ndigal ci sunu sëriñ, mooy sunu Oustaz Omar Diédhiou ak imam Bodian mi fi toog ak imam yi fi toog yëpp. Alkamalu lillahi, Yàlla rek moo mot. Dañu ne kaay wax, su rëccee ngeen defar. Loolu tax ñu ne imaam yi kaay leen toog. Su baaxee ñi xam ne loolu ngeen bëggoon. Kon ñi xam ne thème bi ñu wax tey mooy imaratu masajida lillah wa ma fawaidaha. Njëriñ tabax jàkk, wala su la neexee nga ne juma. Ana ki participer ki tabax juma
Lan la ko Yàlla di préparer pour ëllëgam? Waaye tamit ku dugal alalam ci tabax jàkk, moom lan la mu dugal ci alal googu, la mu doon ci moom fii àdduna ba àllaaxira? Ndax Yàlla subhanahu wa taala léppam moo ko moom. Gis ngeen ci weer koor gi, ndax yéen a waxoon buniyal islam ala xamsin, fondement islam juróom lañu, waaye Yàlla dafa seppi ci benn fondement, mu ne asawmu lii wa ana ajzi bihi. Weeru koor maa ko moom sama bopp, maa koy fayal sama bopp. Waxuñu ne Yàlla wax na ni julli moom ma ko, déedéet, Yàlla moom lépp, waaye dafa am yoo xam ne yu muy seppi mu moomal ko boppam. Waaye kon Yàlla subhanahu wa taala ñëwaat wax ci waxam bu sell bi, wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kon Yàlla dafa ñëwaat encore seppiwaat ci yenn jëf yu baax. Kon ñi war a xam ne yenn jëf yu baax yi, Yàlla dafa am ñu mu yebal, ñoo war a noter képp ku def jëf jooju baax jooju. Waaye dafa am ay moomeef yoo xam ne Yàlla ci boppam moo leen ko moom. Kon am na bërëb yi yëpp ci kaw suuf Yàlla moom, waaye mu ne wa anna al masajida, naka jàkka ya de, man Yàllaa ko moom. Ndaluta foofu la ñuy sujudee di jaamu Yàlla, al masjid, sujoodekaay ba fa ñu jaamu Yàlla, Yàlla ne man rek Yàlla maa ko moom. Kon bu ngeen fa demee, bu fa tudd kenn. Mbokk jullit yi, thème bi dafa di thème boo xam ne thème bu, su ma nee thème bu riche la, dafa mel ni dama wàññi dayoo bi. Waaye thème bi dafa dem ba commencé fa mbir mi war a commencé, te dafa dem ba jeexal te yóbbaale lépp nag. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo def jàkka ya muy néeg yiñ ko war a jaamu. Te Yàlla moom subhanahu wa taala mu fonk ci pour ñu tabax, taxawal néegu yooyu. Te Yàlla ci boppam mu ciy ñaax ñi koy toppatoo. Kon nañu war a xam ñun ñëpp néegu Yàlla yooyu, tabax ko, toppatoo ko, bokk na ci jaamu Yàlla yi Yàlla gën a fonk. Ndax nee na néeg yi, kër yi samay kër lañu. Te ñu war a xam ne tabax jàkk bokk na ci kër bu mag ci wàllu diine Islam. Waaye toppatoo ko bokk na ci jikko yi ñi diinewu ci diine Islam. Pour ñi ràññee, pour ñi boole la, pour ñi bind la ci liste bi, ci ñi nga xamante ne ñi gën a kawe ci dundal diine Islam, bokk na ci tabaxal ay jàkka. Kon kuy tabax jàkk, ci lan la koy tabaxee? Nan lay def ba mën a tabax jàkka? Mbokk jullit ñi, Yàlla subhanahu mu ngi wax ne: alladina yusari'una ila magfiratin min rabbihim wa jannatin arduha wa ardu samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladina yunfiquna amwalahum fi sarra'i wa darra'i wal kadhimina al ghayza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Yàlla subhanahu wa taala ba muy wax ne,
وسارعوا.
Yàlla ne jëkkalante leen te daw leen.
وسارعوا.
Ay bu leen yéexantu, lii tabax jàkka bokk na ci ñi jëkkalante jëm ci Yàlla subhanahu wa taala.
وسارعوا.
Waaye daw leen jëm ci Yàlla subhanahu wa taala.
Yàlla nee na وسارعوا.
Waaye wan gaaw leen jëm ci Yàlla, wallahi.
Tabax jàkka, jël sa alal dugal ko ci tabax ju jàkka.
من ربكم.
Bokk na ci jégal, dem ci jégaloo, ñaan jégal Yàlla subhanahu wa taala.
وجنة عرضها.
Nee na wallahi ku koy def mu ngi préparé arjana bu gën a mag ci arjana yi.
السماوات والأرض.
Arjana boo xam ne nu mu yaatoo, benn kër arjana mu ngi mel ni asamaan ak suuf.
أعدت للمتقين.
Yàlla nee na maa ngi koy préparé boole ci ñi nga xamante ne dañoo ragal Yàlla subhanahu wa taala.
الذين ينفقون أموالهم في السراء والضراء.
Moo di ñan? Wallahi Yàlla nee na ñi nga xamante ne mooy ñan, ñu muy préparé arjana boobu boo xam ne yaatuwaay bi, benn kër arjana yaatuwaay bi dafa mel ni asamaan ak suuf. Yàlla nee na mooy ñan? Ñoo xam ne jël seen alal di koy dépensé, mu neex mu nakari, ñi am ñi ñàkk, waaye dañuy jël seen alal bi yëpp dugal ci ko foo xam ne ci dépensé Yàlla subhanahu wa taala.
والكاظمين الغيظ.
Waaye dañoo bokk tamit ñu bokk ñoo xam ne dañuy wannu aw mer.
والعافين عن الناس.
Waaye tamit ñu bokk ñoo xam ne ñiy jégal doomu aadama yi bu ñu leen defee lu bon.
Waaye Yàlla nee na والله يحب المحسنين.
Ah, foofu na laa bëggoon nga sampal sa baaram foofu. Yàlla ne man mi Yàlla, man maa gën a bëgg ñuy defar lu baax. Ana lan mooy lu baax? Yàlla jox la sa alal, yaa ko moomal sa bopp, waaye bu yeboo nga xam ne Yàlla, inna fadla yutihi, fadla bi yadillah yutihi man yashaa wallahu dul fadli azim.
Waaye tamit dolli na falyatanafasil mutanafisun.
Ay way way way, ñi bëgg a ëllëg ñoom ñooy ñoo xam ne dañuy nooyee ci li gën a neex, waaye ñoo ñooy xam ne ëllëg dañuy dem ba neexu ci xeetu bu gën a neex. Ñoo xam ne ñiy jël seen alal di koy dépenser, di defar lu baax, di wuti lu baax ci Yàlla, di jekkal loo xam ne adduna bi bu ci ñëpp mun a bokk. Loolu mooy Yàlla nee na man mi Yàlla mi leen bind, man Yàlla maa leen gën a bëgg, nit ñoo ngi laa gën a sopp.
Yàlla nee na masalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
Yàlla ne mu ngi joxe misaal ci ñi nga xamante ne dañuy jënd seeni alal di koy dépenser ci yoonu Yàlla.
Kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba.
Wallahi Yàlla nee na ñi jël seen alal di koy dépenser ci yoonu Yàlla ngir Yàlla, nee na mu ngi joxe misaal mel ni dangaa jël benn pepp dugub nga jëmbat ko, dugub bi sax mu def ñetti gub.
Alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi summa la yatba'u ma anfaqu.
Gis nga bu ñu jëmbatee, bu ñu jëlee pepp dugub boobu ñu jëmbat ko mu sax, dugub bi di ay def ay branche ba bu juróom-ñaari yoon, branche bu ne bu dem ba génnee benn gub, gub boobu, gub bu ne mu ngi am 100 pepp. Wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Yàlla nee na man maa ngi lay jox misaal boobu, benn pepp dugub nga jëmbatoon, nga jiwoon, dugub boobu sax mu def ay juróom-ñaari branche, juróom-ñaari branche yooyu bu ne mu indi gub, gub boobu, gub bu ne dafa indaale abu lu ëpp 100 pepp. Mu ne waaye nag nañu doon ñoo xam ne ñi dépensé ne alal ba pare duñ ko toppee ci ay gis leen ma, waaye duñ ko toppee ci ay lor nit, waaye duñ ko toppee ci ay wuti foofu tur, waaye duñ ko toppee tamit ci loo xam ne ëllëg danañ lor ñenn ñi.
Waaye am na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax.
Mooy gën ci bindeef, am na lu mu wax de.
Nee na sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh.
Ah, sama waay.
Wa zakara hunaka.
Nee na Yàlla, Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom, am na juróom ñoo xam ne bu yawmal xiyaama jotee am kenn kuy keroo ci kër Yàlla ku dul ñoom juróom ñaar ñooru. Nee na nag pour mu gàttal wax ja, dana tudd kenn ci ñoom, ci ñooñu juróom ñaar yooyu ñoo xamante ne bu keroo bu yawmal xiyaama jotee tàngoor bi am nañu Yàlla keral, Yàlla defal tàntam boppam, ñoo fi ñooy keru ci tàntu Yàlla subhanahu wa taala.
Nee na wa rajulun zakara wala wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimal.
Nee na sarax def kon Yonent sallallahu alayhi wa sallam muy yokk ba léegi mu ne sarax dafay fay lu bon te dafay effacer lu bon. Kon képp kuy def sarax, njëriñ bu muy def ci borom. Kon ñi xam ne sarax lu am solo la ci koo xam ne dafa jël alalam saraxe ko foo xam ne dañuy dem di préparer ci tabax néegu Yàlla subhanahu wa taala.
Nee na sadaqatun tutfi'u xati'ata kama tutfi'ul ma'u naaran.
Gis nga sarax boobee de, bi ngay génnee di koy saraxee, la muy mel ci borom, nee dafa mel ni ndox nu muy fayee safara, noonu la fayee sarax di fayee lu bon ci ku deful ba pare saraxee.
Kon oustaz, jërëjëf, yal na Yàlla fay. Gis ngeen Yàlla subhanahu wa taala ba muy moomale jàkka ci boppam, moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu fonkoon tabax jàkka lool, mu di loo xam ne lu muy jiital ci mboolem dundam, bokk na ci lu mu gën a bëgg moomu sallallahu alayhi wa sallam. Nañu xool inda hijratihi ila al-madinati al-munawwara, maada faala Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qabla wusulihi ila al-madina al-munawwara. Nañu xool d'abord sang-sang yi lu mu defoon ba muy jógee Makka dem Madinatu Munawwara, mu dem ba ci benn ngir bu ñu tuddee Bani Awfin bun Bani Omar bun Awf fi Quba. Ba mu fa demee àgg, te Madinatu Munawwara la doon dem, waaye ba mu àggee ci bërëb boobu, def fa def escale. Waaye escale bi boobu, lan moo taxoon mu def escale bi? Wala mu ne bërëb bi bërëb bu war a am njëriñ ëllëg ngir koom-koom, waaye xoolu loolu. Lan la xalaatoon mooy dafa samp foofu jàkka laata mu continuer jëm Madinatul Munawwara. Waaye tam ba mu àggee Madina, pour gàttal histoire bi, waa Madina di koy jiiroo yëpp. Xam nga ni Madina patron yi fa nekk. Sallallahu alayhi wa sallam xoolu loolu. Mu ne leen, bàyyi leen jëmm ji, mooy annaaqa, gëléem ba mu yéegoon. Gaa yi, patron yi, ku ne mu ne, maa ko yóbbu sama kër, maa ko yóbbu sama kër. Ku ne bëgg na koo dalal ci këram. Mais Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne alal taxul mu déplacé wu Makka dem Madina, mu ne xalluhu fa innahu maamura. Bàyyi leen gëléem bi, wallaay am na ndigal. Gëléem bi fa mu dem, dafa dem ba sukk ci benn place boo xam ne ñi moom place boobu ñaari xale yoo xam ne ay jirim lañu. Mbokk yi, pour ñu xam ne ndeke tabax jàkka dafa am solo. Seydina Muhammad ba mu demee ba gëléem bi wàcc foofu. Tey xoolal rek Muhammadu, gëléem bi demul wàcc feneen lu dul ci abu suuf boo xam ne ñi ko moom ay jirim lañu, te ay xale yu ndaw lañu. Xale yi tamit kontaan loolu. Muhammadu ba mu laajtee, ñu ne leen kan moom moom place bi, ñu ne ko ñaari xale yee te ay jirim lañu. Mu oo leen pour diisoo ak ñoom, pour mun leen ana shariya hadal buqa, pour mu mun a jënde place bi, te jëndewu ko pour tabax kër, lu dul daa bëgg, ndeke lu ciy xelam mooy fa yattaxizahu masjida, dafay jënde place bi pour def ko jàkk. Xoolal ma mu jógee Makka, nit nga dem ci ay dëkk jàmbur wala réew jàmbur, amoo fa dara, amagoo njaati. Yow ñi wàccee la ci bërëb boo xam ne dara newu fa, ngay laajte ku moom suuf si, ñun la xale yoo xam ne amuñu dara, te xale yu ndaw lañu. Mu leen kaay leen, dama bëgg ngeen jaay ma suuf si. Ñëpp yaakaar ne peut-être daa bëgg a samp këram. Xale yi ñu ne ko ya Rasulallah, bal nahubbuhu lak, ya Rasulallah, dañ la koy may yow yonent bi, nda yooy gën ci bindeef ya. Yonent bi ne leen déedéet, wallahi duma def loolu. Dama bëgg ngeen jaay ma place bi. Bi ko xale yi jaayee ba pare, la mu def, mu ne maa ngi samp fii jàkk. Kon mbokk yi, thème bi moo tax ma le thème la, temps bi dafa jeex, waaye thème boo xam ne ku ne war ngaa xam thème bi lan la indaale.
Ano sawa noro ke duniya, kanka waja ke noro ke duniya. Na buri mi ya makiya, ma boro ka biya panu toro.
Kon ke suga ko ke Imam Mamman bu kana kudo kusunom. Adiya yati fa Usman Fansu Bojang. Wallahi, ke suga ko ke Imam Mamman kana Fansu Bojang ke na buru mi tu. Ana sami ko bi da dafo.
Manu yaba Fansu Bojang. Uja Babakar, manu yaba Fansu Bojang. Jali Bojang, manu yaba Fansu Bojang. Uja Nyabebele, manu yaba Fansu Bojang. Nimanga Bajoma, manu yaba Fansu Bojang. Uja Babakar, manu yaba Fansu Bojang.
Ni saaf ku bajawum, ni saaf ku segom, ni saaf buñeram ba jaat yanemi i ñaayom dona purmulo. Buneram ba jaat kasenam mi jaat mani juum mi xaañi bani sox mi beekaan beti bajuro kamante. Ni saaf jegun, ni saaf ay mama olela aynami Fansu Bojang. O manjumi jaat tanosan bilaye ka cibiri ni balamukonu bilaye ka cibiri. Parce que jaat wanara ko lami. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jaat siyele lay kankan tanosan bil be kala ko pambaj abil be ka représenté ni mukana mati l'islam ban leta koli wanosan. Fansu Bojang mte kan, mte kan a simeya a fallen biok ku puren ni ku sen ni baleb ni ku ñolo pom ni ku jaw biok ku ŋar fu juma fana jum na jaat. Anosan u jike rodat no o baj bénéfice yola. E bob ne lobu mata e jolo ni jawlo na jaat invitation yang kampong ku invité mi. I jawlo jaw ni délégation yanu manje ya baje sembe. I commencé um dal ni ampom. Aw mand mi jaat ana fanati kalola kayene mi Barafay, kalola kayene mi Janak. Ni commencé um ni i benento ni Bekay Jamme. Ayne mi a président aw jaat ati kalola kati Janak. Ni lob mata banen na Babu Jeeju ay. I jawlo jaw alimama o ati e juma yoleli yankulobe Dar Salam 1. Alimama om taat ni délégation yela. Ni jo aussi alimama oleli ati Dar Salam 2 a Bollo Bon aussi délégation yela. Yey taate Monsieur Ndiaye. Ni baj ba banu rakena représentation ya baje sembe moy Senelec. Le chef de service a jarlo jaw taate, mais malheureusement baba da tiyo lake apalo lake a ñowla jime bona jawna be kafokak yeki mango len takop be ko enda ban. Mais malgré tout ça, babaj kada Senelec kantate ku man mi ko génération génération bebe jaat hana ñila pullo kajom a bubo kuro wan Imam Fansu Bojang a jumem. Donc njomu ni kadua ni sal délégation yi burom yani jalna Imam Seck, Imam Sey, Imam Diagne. Vraiment maa ngi leen remercier seen déplacement. Je sais que am ngeen yeneen i ité, mais malgré tout ça da ngeen bàyyi seen ité ñëw teew woote gi bu ñu woote nii. Yàlla leen Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla fay lépp loo xamante ne yéen a xam seen soxla, Yàlla ko Yàlla saafara. Donc merci beaucoup.
Ala Seydina Muhammad. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di gàttal suñu nuyoo comme ni ko kilifa gi waxe, sof ko ci ñi jiitu, di ko mottalee ci kilifa gi topp ci nun. Mu mel na jataay bi, bi ma ko compté, ëppagul juróom-benni nit. Am déet? Jataay bi ëppagul six personnes. Su ma tënkee nuyoo bi ci ñooñu, ku ne gis sa bopp. Kon maa ngi nuyu ñi fi dëkk muy benn, nuyu ñi fi dikk muy ñaar, ma nuyu góor muy ñett, ma nuyu jigéen muy ñeent, ma nuyu mag muy juróom, ma nuyu ndaw muy juróom-benn. Di leen masawu nag ci coono yi, waaye coono mbégte la, coono bànneex la. Di leen jot di ubbi rek kilifa gi toog muy Serigne Maodo Fall. Moom sama kilifa la. Xam naa mu xaw a jaaxal ñu bari, ndax boroom sikkim bu weex bu ne boroom sikkim bu ñuul sama kilifa la, waxin la. Sama baay moo ma dénkoon maamam, maamam dénk ma baayam, baayam dénkaan ma ko, kon moo tax muy sama kilifa. Baayam it di sama nijaay, kon sama kilifa la ba tey. Mu ñëwal fi, teewal fi kilifaam, papaam Ceerno Ahmed Tidiane Ba, xalifa général Bambilor, muy doomam ju mu wóolu, Mu nekk ci ay xat-xat moo ko tey ñëw fii tey, ndax xeebalul kenn bisam, xeebalul kenn soxlaam, waaye xat-xat yaa bari ci boppam, mu wóolu doomam ji mu ne na ñëw wuutu ko fi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, luñ fi wax mu néew bari, Yàlla ko Yàlla barkeel. Thème bii ngeen di waxtaane, macha Allah, dañuy gërëm ñi nga xam ne ñoo ko def, waaye ñaanal mag ñi leen yar. Du yéen de, mag ñi leen yar la. Mag ñi leen yar nag, dañ leen a lebal, mais mayuñu leen. Doom su juddoo, ay waajuram dañu koy lebal. Lan lañ koy lebal? Yar ko ba ku ko gis ne eskey. Moom it bu amee doom mu sëtu waajur ya, mu yar ko ba ku ko gis ne eskey. Kon lii tey ñii ko taxawal, ku xam seeni waajur, gis fa ñu nekk ak lañ fa doon taxawee, ba tey ñii seeni njaboot organiser lu mel nii, boo fi ñëwee danga naan eskey. Ndax nun Olof dañuy wax ne tëb tëbinu golo gu ndaw mooy rëq ndigg la. Ma ne ah déet, nañ ko seetaan. Ndax maamam noonu la tëbee, ndiggam rëqul, baayam tëbe ko, ay yaayam ak yaayam ñépp tëbe ko, seen ndigg rëqul, moom mu tëbe ko, ndiggam rëq. Kon daa waroon a wax ne golo gu ndaw saase tëbinu baayam mooy rëq ndiggam. Kon yéen ndokk ba ngeen saasewul seen tëbinu baay. Waaye nag na ngeen góorgóorlu seen njaboot, yóbbu leen daara, ba bu ëllëgee ñu mën a taxawe jàkka yi ak jumaa yi. Ni ñuy sonne ci école, war nañ ko sonne noonu ci daara, ndax ku juddu daara fay jëkk, ku génn àdduna daara ci mujj. Kon diggante bi fexeel ba dugal fi daara. Jëmaguma ci benn ngénte ñu ne professeur école bi mooy tudd si xale bi. Ah, man gisuma ko, koo gis rek waxal. Demaguma ci benn dëj ñu sang néew bi tëral ko, ñu ne directeur école bi moo ko war a jullee. Kon sëriñ daara bi la ñuy woo. Sëriñ daara boobu bu ko ay waajuram jaarelu woon ci daara ji, kon doy du mën a taxawaloon. Kon nan jaarale njaboot gi ci daara ji. Mokkal nag du farata, waaye fer ijji farata la. Kon na fexe ba xale yi fer ijji, ba luñ gisati ci Alxuraan xam ko. Kon ñu ngi leen sant ci loolu baax, di leen gërëm. Di sant itam jigéen ñu baax ñii. Sëñ Babacar Sy nee na woon, lañu luñ ma ci lijaasa te duñu xëccoo ilimaan, te lu ma santaane ñoo ca man. Wóor na ma ne programme bi jigéen ñi ñoo ci mën góor. Waaw, man wóor na ma, ndax damaa fekke ba tey. Kon ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ñi ci amee sëy di sëy, na ngeen góorgóorlu ci sëy yi. Ci sëy yooyu ci la ñu mën a am doom ju baax ju ñu yóbbu ca daara mu mokkal Alxuraan. Ñi nga xam ne amaguñu borom kër, Yàlla Yàlla barkeel ba ñu am borom kër. Ngeen xam ne nag sëy du caaxaan. Sëy ñaar la ci jigéen di wut, doo ma ko laaj. Ñaar rek la jigéen di ci néegu sëy: doom ju baax ak dee dem aljanna kese. Doom ju baax nag, la koy may jigéen mooy fonk borom këram, ormaal ko, suturaal ko. Jigéen ju xeeb dépasse nag, doo jur doom ju am dépasse, ma wax leen ko léegi. Sa jëkkër ta jox la nga ne lii, doo am doom ju am loolu ngay xeeb. Man maa la wax loolu. Kon su ko defee, yéen góor ñi, ngeen yërëm jigéen ñi, amuñu doole, te guddi lañ leen muur jox leen leen, te yéen a dige woon ak ñoom jox leen, kon dee leen leen jox. Góor du nay, ma wax leen ko tey. Góor du nay, jigéen du fiir. Ma yem foofu wala ma dem? Góor du nay, jigéen du fiir. Yéen, yéen a dige woon ak ñii jox leen. Ku ci ngoro ku ne yaa dige sa jabar, loo am jox ko, loo am nga ba ko moom. Yaa ko tamal ñaan, yaa ko tamal xaalis. Nga ñëw waxtaan ak ndaw si, mooy nga ne ko loo may ñaan, mun la may ma 500 000, nga génn sa poche yëkkati 100 000 jox ko. Yëkkati 2000 jox ko ne ko demal jox sa papa mu jënd ataaya. Yëkkati 2000 jox ko ne ko demal jox sa yaay mu jënd guro.
Yëkkati 2000 jox ko ne ko demal jëndi suukar ak warga. Mu dem jëndi suukar ak warga, du ci jaay 1500 yi ma indi la 8000 et quelque, nga ne ko gardeel garaaw, gardeel garaaw. Mu sëy si, nga xëy liggéey wàcc, jox ko 100 ne ko demal jënd suukar ak warga. Mu jënd suukar ak warga 300, mu des 200, mu jënd këriñ 100 francs, mu jënd pasti juróom, naanaa juróom, mu des 10 dërëm, mu génn romb jaaykatu caaf bi, mu jënd 10 dërëm yi caaf, dem bay xel loolu, nga ne ko sama weccet bu coow amee ku tooñ. Foofu laa teg baaraam ba déwén. Docteur, ñu ngi lay sant bu baax. Sëñ Maodo dafa wax ne
Mbokk diine, mbokk lislaam, mbokk pas-pas, mbokk ngor. Baye Mbaye léegi wax na ko. Sëñ Maodo mii ñëw tey taxawal Thierno Ahmad Tidiane Ba bu Mbambilor. Thierno Ahmad Tidiane Ba bu Mbambilor, Yàlla dogal réew mi yépp xam ko ci social, ci diine, waaye ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane. Yàlla dogal muy wayjur ci sëñ Maodo Fall mu sëñ Cheikh Omar Fall. Xat-xat yi bare, mu ni ko demal teewal ma. Man fi ma jóge ak fii defe naa plus de 300 kilomètres la pour ñëw assister si tey bis bi. Docteur, sëñ Maodo am na fu mu leen teg. Baye Mbaye Binta wax na ko léegi. Nit nag ci métier ci la mën a dimbali, waaye nit ci mbokkam ci la mën a defar. Boo bëggee dimbali, ci sa métier ngay dimbali nit ak métier moo mën a yor, waaye boo bëggee defar, tàmbalee ko ci say mbokk, ndax ku fi bàyyi say mbokk, loo am lebal ko ku la dul fay, mbaa nga jox ko ku ko yoyoowul, wala nga jox ko ku ko yóbbu foo dul dem. Kon mbokk yi, Sëriñ Maodo Fall bu Sëriñ Cheikh Omar Fall bu Sëñ Matar Fall Kokki mooy nuyu mbooloo mi yépp. Nee na mi ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi imaam yu tedd yi fi toog yépp, waaye di jiitalaat ci nuyoo bi ci jotaay bi nga xam ni deretu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi fi toog, muy Chérif Malayni mi toog di deretu yonti Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam taaru jotaay bi ak rafetaayu jotaay bi ak mbégtem doomu aadama yi. Nee na looloo tax bi mu jógee mu àndandoo ak Chérif mii, ndax Alxuraan dafa wax ni:
Laa tadxulu buyuta nabi xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Bu leen dugg mukk
Nee bu leen di dugg mukk
ci néeg wala kër Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
ci néeg wala kër Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam te yëgluwu leen. Te jotaay bii jotaayu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam la. Nee ñu ànd ak nag sëtam mu teew taaral jotaay bi. Oustaz, jërëjëf ci conférence bi. Nee na kenn ku ne ci ñun ñi fi toog, oustaz tey jii fi mu toogoon jox na la caabi àjjana. Yaay ubbi wala ñu bañ a ubbi. Nee na ndax wa annal masaajida lillaahi. Nee na néegu Yàlla daal, Yàllaay boroom te moom la waxtaane. Te Yàlla nag dara ñoru ko ci kaw suuf. Julli gi, woor gi, asaka, dem Màkka. Nee na loola yokkul Yàlla tarfatal ayni. Ku ko bàyyi it wàññi woo Yàlla dara. Nee man amila saalihan fali nafsihi. Yàlla nee na lu waay def sa bopp nga ko def. Nee na buntu feeñ na de. Ci yéen ñii nga xam ni da ngeen di ndaw ñu baax ñoo xam ni yéen a taxawal lii tey, fas yéene defar néegub Yàlla. Nee banque bi mu wax, compte bi mu ci wax, nee ngeen jëkkante ci le Alxuraan wax. Nee na Alxuraan nee na saabixu lil xayraat, njëkkante leen daw ci aw yiw. Aw yiw nag dara jiituwu ca. Nee néegub Yàlla. Te gis nga ko ci def sa dërëm. Sëriñ Maodo nee te Yàlla tax, ndax jamono jii léegi li xew, ngistal, ariya, Ne Yàlla na ci Yàlla musal. Al hujbu, naw jëf, Yàlla na ci Yàlla musal. Ne yëg ngeen ni nit dana joxe lu bare ba pare perte ko. Ndax xol ba ma ngay xool ndax nit ña gis nanu la mu joxe. Ne boobaa Yàlla taxatul, Yàlla nag day daal di génn, bàyyi la ak nit ña. Ne wa qadimnaa ilaa maa amilu. Ne loola la Alxuraan wax. Wa qadimnaa ilaa maa amilu. Ne jal la boo xam ni dañ koy jal ba mu bare, waaye fu muy mujj ne day seey rek, ngelaw lay doon di ko ëf ba mu jeex. Ne li Yàlla taxul, jëf ji Yàlla taxul. Li Yàlla tax nag, ne ustaas waxtaane na ko léegi de. Ne day mel na nga ji ñebbe wala dugub wala gerte. Ne bu ne ñaar, ñett la gën a bare, loolu ngay suul. Yàlla taw, sàmm ba nga pare, ba góob, ba defar. Nee nga xool nag ni Yàlla fule loola. Nee na noonu la Yàlla di fay. Nee képp kenn ci yéen ku jël dërëmam def ko ngir Yàlla, nee na noona la la Yàllay faye. Nee connexion yii ñuy jënd, nee ku calculer at mi, li nga jënd ci paas mat na million ak lu teg. Nee koo koy jox? Xanaa Orange wala Tigo wala Free Money xawma. Nee na loola Yàlla amu ci. Te la nga cay wax, nee na da ngay def nii rek, ëf rek dem na. Nee wax joo xam ne la ca ëpp bilaa fayda. Nee na nga jël nag loola jëm ci compte bii groupe bii defar. Weer wu jot nga fas ci sa xol bi lu nit yëgul, nga ni Yàlla, maa ngi jaayante jumaa ji ñuy bëgg a defar ca dëkk ba. Nee sama 200 yi xeebuma ko, waaye Yàlla, Yàlla nga ko yokkal. Nga dugal ko. Ne kon nag nga xam ne Yàllaa gore. Yàlla nee na.
Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. Yàlla nee na.
Nee Yàlla sama borom nee na, képp ku dépensé benn dërëm ngir Yàlla.
Man Yàlla.
Nee na man Yàlla dinaa jël dërëm booba, ful ko ba mu bare, ma delloowaat la ko. Nee na gis nga yow mi tàmbali ci compte booba. Nee na boo bëggee natt waxi Yàlla, nee na fasal ci sa xol te am numéro compte bi, nga ne maa ngi ñaan ngeen jox ma numéro bi. Ci numéro compte bi, ngeen jox ma ci numéro bi, ma amaale ko. Ndax lu baax, nee kenn moomu ko. Sëñ Maodo nee na numéro compte bi, fexe leen ba moom mu amaale ko. Nee Yàlla ku am fayda la. Ku ko jublu rek, nee mu jublu la.
Wala abola lakon wala ñaayo la. Assalamu alaikum, dala ci jegunu, jejuna jawuna jawu be kasumenu. Wala abola lakon wala ñaayo la. Assalamu alaikum, dala ci jegunu, Ibrahima jejuna jawuna jawu be kasumenu. Wala abola lakon wala ñaayo la. Assalamu alaikum, dala ci jegunu, Ibrahima jejuna jawuna jawu be kasumenu. Wala abola lakon wala ñaayo la.
Assalamu alaikum, dara jige gono gi jeju na jawlo jawo be kasumenu. Wala apola la konna wala nyayo la. Assalamu alaikum, dara jige gono gi jeju na jawlo jawo be kasumenu. Wala apola la konna wala nyayo la.
Merci, merci, merci.
Anko ngërëm nane o jeko jeko man apalol a jemme kunda karol lo daga a to kusinel na karol to sinayana. Nya amama manu u jima lo ka jim wala nyul ko dade ba ku nyulo ja. La ilaha illallah laji Dirisa Jeju Jeku Eramba Jeku